Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen émission Micro Safar. Mbokk yi, laata may dugg ci waxtaanu tey wi, damay amal ak fàttali gu néew rekk. Bu ngeen doon topp waxtaanu démb wi, dangeen di seetlu ne séquence biñ duggoon bokk na ci liñ ci jànge woon Sëriñ Tuuba ak ni mu fonke woon julli. Ndax ba mu nekkee ca Maayombe ak condition yu difficile yam fa doon dunde, téewul rekk fa jàkkaarloog néegam jëloon na ñeenti bant mu samp ko fa di ko màndargaale jàkka, nga xam ne waxtu julli wu jot fa la ko daan jullee, fa la ko daan jooxee. Ba taxoon na kilifa tubaab bi am ci lu ko metti, bëgga naqaral sëriñ bi, jaral ko mu sempi ñeenti bant yépp sànni fële, boole caag wax ju ñàkk teggin, naan ko fii julli xewu fi, lislaam xewu fi, yow daal danga bëgg a influencer suñu soldat yi ba dugal leen ci sa gëm-gëm bii. Ba kañuy wax Yelli Sëy, nekkoon doomu Ndar, bokkoon ci ñi doon liggéey ak tubaab bi, maanaa bokkoon ci collaborateurs yi tubaab bi, am ci lu ko metti ba doon jàppanteeg tubaab bi, jàppante bu metti te yàgg, diggante tàkkusaan ba timis. Waaw, waaye Sëriñ Tuubaa ba mu taalifee xasiidaam googu, te mooy xasiidak Raditu anil Mawla, ba mu jeex, garantie bi ko Yàlla jox dalal xelam ne ko bant yee tubaab bi sempi dey, dinaa la ko rafaatale, dinaa la ko wuutale, dinaa la ko remplacer ak janeen jumaa ju gën a ràññeeku. Waaw, te danga ko gis, danga ci teg sa bët. Ñu ne mooy jumaay Njaareem ak jumaay Tuuba. Bu la neexee sax nga dugal ci jumaay Masaalikul Jinaan ak mbooleem jumaa ak jàkka yi aju ci kilifteefu yoonu muriid. Waaw, waaye mbokk yi, jànge woon nañ ci ne Sëriñ Tuubaa daal kuy jéem ci moom Yàlla nay lu rafet, ndax képp ku koy fexeel lu ñaaw rek la koy dal moom musiba lay doon, la muy fexe du sotti te lu ñaaw a koy dal moom miy jéem a fexeel sëriñ bi lu ñaaw. Ndax tubaab boobu nga xam ne dafa jëloon benn bant ca bant ya kilifa tubaab bi sempi woon, daa di koy samp ca wurmbalam, gisoon ngeen la ko daloon. Ba mu soxlaa boppam ba dugg ca wurmbal ba, jël ndox ma, xamul tàng na, xamul nugg na, xamul sedd na, ndeke ndox mu tàng la bay lakke, mu sotti ko ci cëram, ci awraam, awra ja lakk. Waaw, loola misaal la. Waaye beneen ba itam, Sëriñ Tuubaa ku ko teral rek Yàlla teral ko, Yàlla defal ko teraanga ju kawe njortam. Ndax soxna Amina nekk doomu soxna Daba Sëy, nekkoon soxna ci Yelli Sëy, ku doon teral Sëriñ Tuubaa la, di ko jox ay hadiya yu ama am solo. Waaye xool leen la mu ñaan la woon Sëriñ Tuubaa, ñaar ya mu ñaan la woon Sëriñ Tuubaa, muy lan? Am njaboot ak dugg aljanna, ni ko ko Yàlla defale. Ndax lu jiitu muy ñaanloo Sëriñ Tuubaa njaboot, sëyoon na ay ati ati at, munta am takk ndeer, munta am doom, munta am bant. Waaye bi ko ko Sëriñ Tuubaa ñaanalee, fan yu néew la ca teg rek mu daal di tollu diggante, daal di mucc am doom. Naka la am doom rek daal di faatu. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa da ko bëgg a gaawe rek mu dem aljanna. Waaw, te bu fa yàggoon dundaat lu yàgg, am na nu muy demee, chance boobu mu am te mooy Sëriñ Tuubaa jullee ko, doo am chance boobu. Mbokk yi daal, séquence boobu moom enseignement yu riche riche moo ca nekkoon. Ngir bañ a jël temps bu yàgg, damay daal di jéem a dugg nag ci suñu séquence su tey bi. Mbokk yi, séquence su tey bi liñ ci fas yéenee jànge mooy Sëriñ Tuubaa ni mu fonke woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko joxe woon cër, Nim ko wormaale woon dina ci feeñ incha allahu rabbi. Baneen bi itam Sëriñ Tuubaa ni ko Yàlla aare woon, ñagoon ko, protéger ko, sécuriser ko, wutal ko ay garde-fou yoo xam ne du nangu mukk moom Yàlla lu yelloo wut ak wormaam moom Sëriñ Tuubaa ak dayoom ak wàccuwaayam di egsi ci moom. Moo xam ci kaneen lay jóge ba ci sax jëmmi Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam bu naree def wala mu nar a jëfandikoo loo xam ne yelloo wut ak wàccuwaayam wala dayoom wala wormaam, Sëriñ Tuubaa Yàlla day dox digganteem ak loolu. Mbokk yi, ngir waxtaane lu ni mel dama naan boo demee ca Irwa un Nadim bu as Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana, mag ñu cay nettali nañu Sëriñ Tuubaa ca tukkeem bu tedd bi, tukkeem bu sori ba, dafa nekkoon ci bërëb boo xam ne bërëbu tumuranke la woon, bërëbu tumuranke, bërëb boo xam ne ndawal yombu fa woon muy yàpp, nga xam ne dañ doon jëfandikoo jën, jën yoo xam ne ay usine ñoo ko liggéey, ay industrie, lu mel ne xeetu sardine, jënu sardine yi moom lañ daan jëfandikoo ca bërëb boobu. Am benn ba Sëriñ Tuubaa daal di jëfandiku ca jën yooyu. Naka la jëfandiku ba noppi rek bëgg a delluwaat ci liggéey bi, muy taalif gi mu doon taalif ay xasaayid di ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag kuy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day kenn warulaa gën a set, kenn warulaa gën a sell. Kon bala maa dellu ci liggéey bi naa fexe ba raxasu ba tàqalikoo ak xetuk jën gi. Keroog nee nañ Sëriñ Tuubaa jëfandikoo na ndox ak suuf ak saabu, raxasu ay yooni yoon, waaye taxul xetuk jën ga tàqalikoo ak moom. Bi mu raxasoo ba raxasu ya bari te xetuk jën ga tàqalikoo wut ak moom, mu ne daal naa delluwaat ci liggéey bi rek, naa delluwaat daal ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di dellu, bi mu jëlee xalima gi rek ba soobu ci mbind mi, am lu wax ak moom, mel ne genre ilham, mel ne genre inspiration, ne ko wa minhum alladina yuduuna annabia. Ab aaya la de. Ne ko am na ci yéefar yi ñoo xam ne bañ nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ goo xam ne pexe muñ mën a lal ngir gàllankoor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir lor ko, danañ ko lal. Loolu ab junj la. Maanaam daal ci gàttal fii Yàlla day mel ne kuy wax ak Sëriñ Tuubaa ne ko jën yii la tubaab yi jox daal du dara lu dul gàllankoor yu mel ne ya yéefar ya doon tegal yonente bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nañ ne jën ànd naag xet gu am doole goo xam ne loo raxasu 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 xet ga du tàqalikoo ak yow. Bu ko defee soo ko jëfandikoo nag, temps bi ngay jël di raxasu rek ngir tàqalikoo xet gi dana am lu mu yeexal ci liggéey bi. Muy benn. Ñaareel ba itam, boo raxasoo ba raxasu yi bari xet ga munta dañ, nga ne naa dellu ci liggéey bi. Booy liggéey di bind di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nemmeeku xetu jën gi ci yow, mën naa am doo am lu la gënal te sa xel du dal. Waaw, Sëriñ Tuubaa ne bu ci loolu naree am nag, bés ni ki tey araamal naa ci sama bopp jëni sardine ak yeneen xeeti jën yu dul sardine, mu jeex tàkk, ndax wàcc moom daanoo ci gën a gaaw. Waaw, mu mel ne lii nag li tax mu mën a nekk ci Sëriñ Tuubaa tolluwaay la, daraja la, ndax dañuy faral di wax ne xasanaatul abrar sayiaatul muqarrabin. Waaw, bu doon koo xam ne eggul ci yenn daraja yu kawe yi ci wàllu spiritualité, ci wàllu baatin, mën naa am xetug jën googu muy àndal di liggéeyal yonente bi du doon wàññeent ci moom, du doon gàllankoor ci moom. Waaye Sëriñ Tuubaa darajaam moo kawe kawewaay boo xam ne foo ko takk weesu na ko, ba nga xam ne am na loo xam ne bu ko kaneen defoon du doon sikk, waaye bu ko Sëriñ Tuubaa defee day mel ne moom sikk la koy jàppee. Keroog Sëriñ Tuubaa waxuma la jënu sardine, waaye ca la doxe, ca la jaare araamal ci boppam jënu sardine ak mbooleem yeneen xeeti jën yi, ak mbooleem yeneen xeeti jën yi, daal di koy jaayante ne bés ni ki tey duma jëfandikooti jën ak lu mu jënoo nag, moo xam jënu sardine la, moo xam yeneen xeetu jën la, daal di koy bàyyi. Waaye Sëriñ Tuubaa da ngay gis ne lépp lu mu bàyyi ngir Yàlla rek, Yàlla da koy rafaatale, da koy remplacer, da koy wuutal, da ko koy wuutalal ak lu ko gën fii ci àdduna ak àllaaxira. Ndax dañuy wax ne keroog bis bi mu jaayanteeg Yàlla ne duutul jëfandikooti jën, Ca bis ba wala lu jege bés ba rek, dafa am ay jëmm yu ko dikkal di ay taalibe, daa di koy jox ay hadiya, hadiya yu ama am maanaa. Hadiya yi lan la? Ay xar la, xar yu duuf. Mbokk yi, laaj naa leen, jën ak xar lu ëpp maanaa? Waaw. Kon nit ki lu mu bàyyi te Yàlla tax rek, Yàlla jox ko lu ko gën. Sëriñ Tuubaa dafa bàyyi ay jën, Yàlla boole kook ay jëmm yu ko jox ay xar, yu ko jox ay xar. Te loolu misaalum àdduna la de, du dara nag ak fay gi ko Yàlla dencal àllaaxira. Waaw. Kon mbokk yi, lii dinañ ci jànge moom Sëriñ Tuubaa ni mu wormaale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne saa yu koy liggéeyal rek, lu mu mën a àndal ci cellte rek ak lu mu mën a àndal ci cet rek, bu mënee yokk moom da koy gënal. Waaw, bu mënee yokk da koy gënal. Baneen bi ci moom Sëriñ Tuubaa, ni Yàlla aare woon jëmmam ji ba nga xam ne du nangu lu méngoo wut ak dayoom wala wàccuwaayam wala wormaam di agsi ci moom. Dañuy wax ne ci bërëb boobu mu nekkoon doon fa jëfandikoo jën ya bala fa xew xewoon fa, amoon na ay làbbe yu fa nekkoon yoo xam ne dañu daan jël ay xale, xale yoo xam ne doomi yéefar yu ñuul yi lañu, doomi nit ñu ñuul ñi nga xam ne ay yéefar lañu woon te nekkoon ca bërëb boobu. Xale yooyu loolu lañ doonoon. Làbbe yi di jël ci xale yooyu nag ñoo xam ne dañ leen di exploiter, di leen liggéeyloo, di leen teg ay service, di leen toggloo, di leen rootloo, di leen yónni. Léeg-léeg sax ñuy wéttalikoo xale yi, te mooy buñ bëggee doxantu ànd ak xale yi, xale yi di leen gunge. Lu ci ëpp nag ginnaaw tàkkusaan la daan doon, ñuy doxantu ba ci marché yeeg yu mel noonu. Am benn bés kilifa tubaab bi jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa rek, foog ne daal tubaab bi moo foog ne Sëriñ Tuubaa mii daal dafa yittewoo ay xale yu koy liggéeyal ak di ko wettili ni ko làbbe yi ittewoo. Ci noonu tubaab bi daal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko: su fekkee danga yittewoo ci xale yi làbbe yi àndal di leen liggéeyloo ak di leen wettilikoo, mën naa la cee tànnal ñenn de. Bu ko defee ngay ànd ak ñoom, boo bëggee ku la wettili ñu lay wettili, boo bëggee ku lay jàppale ci liggéey bi ñu lay jàppale. Sëriñ Tuubaa lam ko tontu mooy: soxlawuma xale yu may liggéeyal mbaa ñu may wettili. Ndax Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne soxlawul lu dul wettalug Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu baax yi, boroom asiiru ma al abraari xiina asiiru wa danna al ida anni hunaaka asiiru. Waaw mbokk yi, gisoo de, Sëriñ Tuubaa dafa am yoo xam ne yelloowut ak wàccuwaayam, yelloowut ak wormaam. Yooyu nag Yàlla da koo tegal ay garde-fou yoo xam ne saa yu loolu naree ñëw ci moom rek du agsi, du agsi. Waaw. Ci misaal itam, beneen misaal bi may joxewaat ci loolu, bokkoon na ci aaday waa gox boobu, kilifa ya fa nekkoon dañu daan jël ay magi jëmm yoo xam ne ay waxambaane lañu yu am doole, di leen liggéeyloo, di leen rootloo, di leen toggloo, di leen yónni. Am benn bés moom Sëriñ Tuubaa mu dem ci tubaab bi ne ko: boo ma mënoon a jox jëmm joo xam ne daal damay liggéeyal, di ma rootal, di ma toggal, ma di ko yónni, boo ma ko mënoon a jox daal, defe naa ne dana baax. Mbokk yi, nañ déglu bu baax, gën a jàng Sëriñ Tuubaa ak worma ji ko Yàlla joxoon. Waaye bi ko tubaab bi tànnalee jenn jëmm ne ko: defe naa ne kii de li nga bëgg dana ko war a man, dana la man di jàppale ci liggéey bi, togg geeg root meeg, danga ko mën di yónneeg yu mel noonu. Naka la jëmm jooju jege Sëriñ Tuubaa rek, mel ne ku ànd ak xet goo xam ne xet ga daal naqadi waay ba, xet gu naqadi goo xam ne daal kenn mënu koo supporter. Waaye li ci gën a yéeme mooy xet googu tubaab bi moom mënu koo bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa rek mooy sentir xet gi, waaye tubaab bi du ko sentir. Waaw. Moo tax set ak sell du benn. Nit ki mën naa sangu ba set, sol li gën a cher, laal parfum de classe, Te ña xam Yàlla dañ koy seexlu. Nit nag mën naa sol lu tilim ci zahir, te ña xam Yàlla dañ koy naw nawloo ko. Jëmm jooju daal naka la jubal Sëriñ Tuubaa rek, naka la dëgmal Sëriñ Tuubaa rek, mel ne ku ànd ak xet gu naqadi goo xam ne Sëriñ Tuubaa mënu koo supporter. Ca saasa rek Sëriñ Tuubaa daa di mel ne lu seexlu jëmm ja. Waaw, wax tubaab bi ne ko doy na sëkk sëkk sëkk. Waaw, doy na sëkk. Loola mbirum Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa maqaamaam ak dayoom dafa kawe kawewaay boo xam ne ku koy liggéeyal ku sell la war a doon, ku yiw la war a doon, te ñooñu selluñ yiwuñ. Mooy la ma la waxoon ci ni ko Yàlla ñage garde-fou yim ko tegal ba nga xam ne lépp lu yelloowut ak wàcciwaayam ak maqaamaam ak darajaam, bu ko dëgmalee lay tax du agsi, Yàllaa koy def. Même moom bu xalaatoon a jëfandikoo loo xam ne yelloowut ak maqaamaam, la ko cay génne sax Yàllaa koy xam. Sëriñ Tuubaa nag loolu da koo bind, da koo bind. Waaw, ndax moom ci wormaal Yàlla ak wormaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wormaal jëmmi boppam ji, ba ko jëmm jooju jegee ànd ak xet gu doy waar gi, ca la jaayante ak Yàlla ne ko bés ni ki tey duma jëlati ku may wettali wala ku may liggéeyal, moo xam xale la, moo xam mag la. Ñu ne ko ku tedd ki bind ko Sëriñ Tuubaa ne qultu wa jaa thamanu sigaari wa thamanu lkibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na jën yooyu nga xam ne ñoo doon dox sama digganteeg cellte gi ma soxla ak cet gi ma soxla ci bu may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jën ya bañ ma naree gàllankoor dama leen a araamal, jaayanteeg Yàlla ne duutuma jëfandikoo jënu sardine, duutuma jëfandikoo yeneen xeetu jën yu mën a doon. Waaye Yàlla itam wan ma ne ku ma lebal ker ma fay la guddi. Ca la ma rafaatale ak lu gën jën ya, muy jëmm yam ma yebal, jëmm yam ma yebal, jëmm yam yebal ci man ñu indil ma xar ya. Waaw, waaye itam ba may sàkku ay jëmm yoo xam ne dañ may liggéeyal, ba jëmm ja ñëw ànd ak xet gu naqadi, ma seexlu jëmm ja, daa di jaayanteeg Yàlla ne ko bés ni ki tey duma jëlati nit ku may wettalikoo wala nit koo xam ne dama koy teg ay liggéey, loolu araamal naa ko sama bopp. Yàlla daal di may remplacer wéttal wu gën ci wéttal yi. Te mooy lan? Daf maa defal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk sama wéttal, nekk sama dëkkandoo. Waaw, xoolal loolu, xoolal loolu. Kon Sëriñ Tuubaa xar yooyu nga xam ne moom lañ ko joxoon hadiya, am misaal la ci àdduna mu ko Yàlla jox ne ko jën yooyu nga bàyyi ngir wormaal ma man Yàlla, ngir wormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa la wuutal lu ko gën àllaaxira. Te bala ñuy àgg àllaaxira dama lay wan misaal mi fii ci àdduna, te misaal mi mooy xar yooyu. Waaw, baneen ba itam mooy ba mu sàkkoo tubaab bi jox ko xale bu koy liggéeyal, ba xale ba dëgmal ko rek ànd ak xet gu naqadi, Sëriñ Tuubaa ne bés ni ki tey araamal naa ci sama bopp di liggéeyloo nit kum mën a doon, moo xam xale la wala mag la, wala di wéttalikoo nit kum mën a doon, moo xam xale la wala mag la. Bi Sëriñ Tuubaa defee loolu ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daal di koy faye lu ko gën fuuf, te mooy defal ko sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko wéttali. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa lam waxoon ne waqaaniya al baaqi bihi subuura tijaarati ladayhi lan tabuura. Waaw, lam yanxuni ma baa anni allahu fadlan wala ilaha illa allahu yaquudu lii bila intihain thamani man kaana lii waliya safa zamani. Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na seetetetet sama digganteeg Yàlla bu doon ab luuma la, jaay lambule amu ci. La ma yóbbu ca luuma ba doon ko jaay ci marchandise lépp la Yàlla jënd. Waqaaniyal baaqi bihi thuwura tijaarati ladayhi lan tabura lam yanxuni ma baa anni llahu fadlan wala ilaha illa allahu. Waaw, bu doon luuma la itam Yóbbu ay marchandise, jaay lenn li, dellusiwaat lenn li, lenn li des nga ñibbisiwaat ak moom amu ca. La ma yóbbu woon lépp lépp laa jaay ba bi may dellu si ak njëg laa indaale. Yaquudu lii bilantihayin samani man kaana lii waliya safa samani nag mooy lan? Sama jaayanteeg Yàlla li mu wuutaleeg seen jaayante yi fii ci àdduna, sama commerce ak Yàlla li mu wuutee, li ko wuutale ak seen commerce àdduna yii, mooy bu dee commerce àdduna la, dangay jaay benn marchandise, wax njëg gi, ñu jox la ko benn yoon mu jeex. Waaye man nag marchandise mi ma jox Yàlla, njëg gi moom amul àpp. Yàlla dama koy jox infiniment, dama koy jox ba faaw, njëg gi amul àpp. Allahu akbar. Moo tax Sëriñ Touba taqoo géeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam foo ko takk weesu na ko. Xam nga ay jamono moom Sëriñ Touba tolloon na foo xam ne léeg-léeg da daan wax ne yonente bi ñëwoon na fi biig, wala ñëwoon na fi fan yi weesu, wala weer yi weesu. Waaye dafa mujj àgg foo xam ne li mu doon wax mooy daama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nusba ayni. Waaw, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam taqoo naag man ba nga xam ne saa yu ma siggee rek sama bët yem ci moom, saa yu ma siggee rek jàkkaarloog moom. Maanaa yonent bi daal taqoo naag man ba nga xam ne du jóg ci samay bët, fu ma xool rek yem ci moom. Mbokk yi, mbokk yi, kon seen émission micro safar day taxawandi fii, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, di leen ñaax aussi ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.